Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloog télévision Touba TV, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk fu mu mën a nekk ak di teewlu télévision Touba TV, wante cant ak ngërëm ñeel na leen. Di wax tamit ne li nga xam ne ni moom mooy seen émission jotaayu jàng ak tàggat moom moo dellusiwaat ngir rek amal leen lenn ci ay waxtaan ak i weccante yi xalaat jëmale ci li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu njàng mi ak njàng mi. Loolu moo tax sax émission bi tudd jotaayu jàng ak tàggat. Laataa ñuy tàmbali émission bi nag, dañuy nuyu rek ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, wante ñu jiital ci ki nga xam ne ni moom mooy xalif général kullu murid, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Yàlla may ko ak wér, Yàlla may ko ak tàll, Yàlla may ko ak mën ba lépp li mu yéene liggéeyal islam bi mu yeggale ko fu kowe njortam te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy ziare njabootu Xaadim Rasul gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu ngi ziar tamit umma islamique bi. Ni leen ko waxee woon kon, seen émission jotaayu jàng ak tàggat tey def egsi ngir waxtaanee li nga xam ne ni moom moo jëm ci wàllu ndaw ñi ak seenam xëy. Bu ko defee nag, loolu mënuñ ko waxtaanee te li nga xam ne ni moom mooy kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñoo xam wàll woowu wala ñoom la seen xel màcc jëmale ci wàll woowu, ñu prier leen ñu ñëw fi nga xam ne ni moom mooy suñu plateau, ñu war cee mën a weccante xalaat lu tolloog benn waxtu. Ñu yeex tàmbali tuuti nag ndax am na rek liggéey bu am solo boo xam ne nii mu ngi am ci biir kër gi, lii di plateau yeeg yeesalaat geeg yu ni mel. Xam ngeen ne loolu moom da ci doon xorom bu baax a baax a baax. Xam naa ne bëri ngeen lool jàkkaarloog seen télévision Touba TV ndax émission bi du ngeen ko raté, ndax émission bu intéressé xale yi la, émission bu intéressé décideurs yi la, émission bu intéressé tamit ñi nga xam ne ni ñoom ñooy gunge ndaw ñi. Bu ko defee loolu nag dafay am solo. Kon nag tey ngir waxtaanee loolee, dañu am ñaari gan yoo xam ne ni ñu ngi nii toog ak ñun. Sama ndeyjoor, Ami Dieng, moom Ami Dieng moom la ñu fi toogal. Moom nag moom moo topp ci ki nga xam ne nii moom mooy président wala coordonnateur lii di RCA yi. RCA yi moom dinañu wax lu mu doon, bu ko defee mu ñu gën a xam kuréel googee ci lan lay yëngatu. Beneen invité bi nag muy ab ndaw boo xam ne nii ba tey mu ngi toll ci jàng, mu nekk sax ñaareelu atam ci li nga xam ne nii moom mooy tàggatoom, muy formation bi mu nekk. Moom nag Idrissa Dia lay wuyoo. Moom tamit dinañu wax fan la toll ci li nga xam ne nii moom mooy am njàngam, wante tamit lii di kuréel gi di réseau bi, ban taxawaay lañ ko amal ci wetam ba nga xam ne nii moom nag ñu war koo mën a woo ci li nga xam ne nii moom mooy émission bi la. Kon nag mu ngoog, tàmbali nañu. Damay jox rek kàddu gi ki nga xam ne nii moom mooy Ami Dieng, mu nuyoog téléspectateurs yi laataa ñuy xuus ci li nga xam ne nii moom mooy débat bi.
Jërëjëf Ousmane. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen remercier aussi ci invité bi ñu invité tey, di la sant, di la gërëm, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëñ Touba bu baax.
Jërëjëf. Kon nag ñu ngi la koy santale, doole sant. Xam naa ñuy seetaan tamit ñu ngi sant ki nga xam ne mooy Serigne Touba ndax liggéeyam rëy na, wante kilifa diine yi nepp ci Sénégal yëpp, kenn ku nekk liggéey na ci wàll gi mu féete ba suñu Sénégal gi mën a am jàmm. Ci noonu lay joxee kàddu gi ki nga xam ne ni mooy Idrissa Dia, moom tamit mu nuyoo, ñu daal di wéyal waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, ñu nekk fii ci Sénégal ak ñu nekk ci bitim réew, di la jaajëfal sa invitation bi ñu invité fii ci plateau bi, te yaakaar naa ne jël fii xam-xam bu wér te leer, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Kon nag tey li ñu war a waxtaanee, tomb bi moom mooy lii di insertion des apprenants, les RCAI à l'œuvre. Loolu nag mu nekk li nga xam ne ni mooy gunge ndaw ñi ngir nag ñu seenam xëy yomb. Kuréel gi di RCAI ñoom taxawaay bi nga xam ne ni moom lañ taxaw, loolu lañ nar a waxtaanee tey. Kon su fekkonte ne tey ñu ngi ñëwaat ci lii di RCAI, kuréel googee lan la ëmb, lan mooy RCAI?
Jërëjëf Ousmane. Suñu bëggee tàggat RCA yi, dañuy dellu ci mot bi nga xam ne moo tudd insertion, ndax RCA yi mooy responsable cellule d'appui à l'insertion. Donc wàllu insertion mooy lépp loo xam ne nii nit ki dañ koy jëlee ci phase ñàkk liggéey, dugal ko ba mu am ci lu muy yëngu. Loolu mooy insertion. Donc RCA yi muy réseau fii ci Ndakaaru, ñu créé benn réseau bu tudd réseau des cellules d'appui à l'insertion, mooy cellule bu nga xam ne nii day yëngatu ci lépp luy jàppale ndaw ñi ngir wàllu insertion. Donc loolu moom mooy réseau bi ci tur.
Kon nag gannaaw réseau bi ñu xamee lan la ci turam, moom kañ lañ ko sanc?
Bu dee réseau bi nekk Dakar, parce que réseau yi bëri nañ ci Sénégal, bu dee réseau bi nga xam ne nii moo tax ma teew fi tey, mu ngi toll ci 2 at, donc tout tànk la. Door a sosu rek. Mu ngi toll ci 2 at parce que mën naa ne Mars 2018 lañ ko sos.
Suñ ne réseau dafay mel ni kon ñu bare bare ñoo ci bokk, ndax nag ci toq-toq moom mooy tax mu ne yuret. Léegi nag dafa mel ne réseau bi kon membre yi ci bokk tamit war nañu bëri di xanaa kon.
Waaw, ma leeral tuuti réseau bi. Donc mu ngi nekk ci ministère de l'Enseignement technique et de la Formation professionnelle, ki ñu coiffé exactement nekk Direction de la formation professionnelle. Mu couvrir lu tolloog 20 établissement ak ñett fii ci Ndakaaru. Ci 20 établissement ñett yi, lycée technique yi ci lañ bokk, centre de formation professionnelle ci lañ bokk, centre sectoriel yi ci lañ bokk. Donc muy 20 école ak ñett yoo xam ne nii fii ci Ndakaaru am nekk nañ ay membres ci réseau des cellules d'appui à l'insertion.
Kon nag daanaka kon am na ku leen boot, muy wax nga ko léegi, muy direction bu ressources humaines, wante tamit bokk ci ministère de la Formation professionnelle. Loolu nga xam ne ni moom mooy kuréel gi ngeen samp te mu tey mu yaatu lool ba doon ab réseau, ndax bi ngeen koy samp amoon na ay jafe-jafe? Ndax xam nañ ne fu mbooloo bëri léeg-léeg dafay xaw a am ay tex-tex yu ciy nekk.
Bon, su ma remonté tuuti ci sampin bi ñu sampi réseau bi. Ce passage ñu ciy remercier la direction de la formation professionnelle ñi nga xam ne nii ñoom lépp ñoo ko waral via monsieur Thiam. Donc dañu organiser woon benn rencontre NFEFS en 2008 18. Rencontre boobu dañu bëggoon a harmoniser tuuti, ndax bu ñu fàttalikoo ci histoire, région de Dakar dafa nekk région boo xam ne duy faral di bénéficier wu ci projet yi dugg ci réew mi. Loo ko demee ni nord, sud, centre, dañuy am ay projet am dañoo di jàppal ci wàllu insertion. Dakar nag musul, Yàlla dogal musul am bénéfice boobu, parce que peut-être bailleurs yi vision bi ñu am bu ñuy dugg si ak seeni calcul, Dakar du ci doon bokk. Donc pour harmoniser tuuti, ñu daal di ñuy organiser benn journée de partage nga xam ne outils yi nga xam ne yeneen secteurs ñu ngi koy utiliser, ñun dañu ko indil ñun waa Dakar ñu am ko. Donc ginnaaw yenn boobu nag ci lañ waxtaan ci suñu biir, ñu ne ñeneen ñi projet yi ñoo leen di jàppale di leen def réseau, mais ñun ci suñu xelum bopp ak suñu bëgg a jëm ci kanam ci lañ booloo daal di taxawal suñu réseau. Bi ñu ko taxawalee nag, membre yépp daal di bindu, ñu créer ko, daal di nommé coordinateur muy monsieur Ismaïla Kane bu Bargny, man ma nekk adjoint am. Voilà, donc réseau bi loolu mooy membre yi. Boobu ak léegi nag, wax dëgg Yàlla, amaguñ ci jafe-jafe yu bëri ci suñu biir.
Ci wàllu liggéey bi.
Ci wàllu liggéey bi, ci doxin bi ak nit ñi seen engagement, suñu jafe-jafe féetewul côté boobu. Xam naa bu ñu demee ba ci biir nañ la wax ñun suñu jafe-jafe fan la féete. Mais ci côté suñu organisation vraiment y a pas.
Dinañ ci ñëw na mu gën a yaatoo. Ci Idrissa Dia lay daal di wëlbatiku. Idrissa, yow ndaw nga, nga toll ci jàng ci wàllu formation professionnelle, soo ñu doon wax nu taxawaayam ak tëralinam, nu loo ñuy tontu?
Voilà Ousmane, maa ngi lay jaajëfal ci question boobu noonu. Jàng professionnel dafa am solo ci réew, parce que soo gisee jeunes yu bëri ñu am yeneen problème yi pour dugg ci monde liggéey, dafa fekk ne am ñu tàggat boo xam ne moo leen di tax ba ñu mën a def dara ci seen domaine boobu noonu. Moo tax jàng bu kaw bi mooy formation professionnelle surtout dafa am solo ci réew. Par exemple ñun formation bi ñuy def, ñi daf ñuy former ci loo xam ne benn métier bu précis, maanaam ci wàllu courant, boo xam ne yow même soo tey soo génnoon, même soo liggéeyul ci benn entreprise, au moins mën nga defaral sa bopp loo xam ne dina am solo. Su dul loolu sax, sa biir kër sax, soo amee benn problème courant boo xam ne am na si, jarul ngay woo keneen wala leneen, mun nga si régler si affaire noonu. Moo tax formation professionnelle dafa yaatu, mais ma tënk ko noonu rek pour wax ni dafa am solo trop ci réew. Jeunes yi tamit dañoo war a orienté wu léegi ci formation boobu noonu pour mun a doxal suñu réew bu baax.
Wax nga léegi ne yow dañ lay tàggat ci wàllu courant, maanaam électricité. Yow ci ban niveau lañ lay tàggat? Maanaam su fekkente ne yow ñu ngi lay tàggat, soo génnee ban lijaasa nga xalaat ne moom nga war a am? Ndax ci bi gën a tuuti la, wala bi ci digg doomu la, wala bi gën a kawe? Tey soo génnee yow, ban ak lijaasa moo lay gunge?
Waaw, ñun formation bu ñu def BTS la tudd, mooy brevet technicien supérieur. Jàng bu kaw bi la. Xam naa sama olof leerul, mais nañ comprendre noonu.
Jàng bu kaw bi la. Cadre ngay nar a doon de soo génnee.
Jàng bu kaw bi la. Kon soo génnee, diplôme boobu mooy BTS. Mooy brevet de technicien supérieur. Te soo déggee supérieur mooy jàng bu kawe bi. Kon loolu daf ñuy permettre ñu am benn spécialité ci benn domaine. Xam nga am na formation ci yeneen cas, par exemple ay CAP, BEP, BT, mais ñun BTS bi ci ngay gën a nekk spécialiste par rapport ak li ngay jàng.
Waaw. Yow loolu ñaata at la war a doon?
BTS moom ci 2 ans lañ koy def. Man maa ngi nii sama deuxième année, comme nu nga ko waxee ci tàmbali émission bi, ci deuxième année laa nekk. Incha Allah fii ba quelques mois dina Def sama soutenance, incha Allah.
Jërëjëf. Damay dellusiwaat ci madame Diouf. Voilà, léegi nag il faut ma egg ci madame Diouf bi. Ami Dieng, yow, gannaaw bi ñu waxee lan mooy RCA yi ak min ko sanc ak tamit taxawaayam, tey jubluwaayu RCA yi, soo ci doon xuus, lan la mooy jubluwaayam, muy objectif yi?
Voilà, jërëjëf encore Ousmane. Objectif u RCA yi, dañoo am benn objectif, benn but. Suñu objectif mooy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum insertion, ñu fexe ba mu def synergie d'action, boole la ci li ñuy yëngu. Donc boole acteurs yëpp yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu insertion. Acteurs yi nag dafa bëri, parce que ñi cellule d'appui à l'insertion yi mooy cellule yi nekk ci centre yi, ñoom ay acteurs lañ, chef d'établissement ay acteurs lañ, ministère bi ay acteurs lañ, parents d'élèves ci acteurs lañ, collectivité locale yi, entreprise yi ak bépp boo xam ne agence wala projet wala ONG boo xam ne yaa yëngu ci wàllu insertion, ci acteurs yi nga bokk. Donc suñu objectif général mooy boole une synergie d'action ba nga xam ne ñun ñëpp dañuy yëkkateendoo di dóorandoo. Voilà, loolu.
Kon daal gis ngeen ne lëkkaloo bi war a am ci mooy RCA yi wala bokk cellule d'appui à l'insertion yi nekk ci établissement yi, moom ngeen bëgg a dajale ba ngeen di waxee benn kàddu. Loolu tamit, gannaaw direction de la formation professionnelle et technique bi nga xam ne nee nga moo leen di gunge ci école bu nekk, RCA yi wala bokk CAI ba fa nekk, muy cellule d'appui à l'insertion ba fa nekk, am na directeur bu koy coiffé. Liggéey bi nan lañ leen koy yombalale?
Waaw, école bu nekk da ngay am cellule boo xam ne nii moo fa nekk. Cellule boobu dafa am benn lettre ministérielle boo xam ne moo ko demandé woon. Parce que bu ñu fàttalikoo, école d'enseignement technique formation professionnelle, seeni mission formation continue, formation initiale ak modulaire ca la yemoon. Léegi nag depuis 2007, donc bi ñu basé woo ci assise 2001 yi ak suñu plan stratégique national muy paquet bi, ci la ñu dugalee li nga xam ne ni moom mooy wàllum insertion. Benn lettre circulaire 2007 moo ko demandé: képp ku formation nekk ci formation professionnelle enseignement technique, da nga war a am cellule d'appui à l'insertion, ndax insertion dafa bokk ci mission établissement yi. Voilà, donc moo tax cellule ki établissement yépp, kenn ku nekk teg nga en place benn cellule. Cellule bi nag ay membres ñoo koy wër. Buñ nee cellule, donc du benn nit, du ñaar nit, benn noyau lay doon ci biir boo xam ne chef d'établissement bi da ciy nekk, quelques membres administration ak benn responsable boo xam ne moom mooy coiffé action yi. Boole kook ay professeur wala ay chef de filière. Loolu mooy boole kook tamit ay personnes externes.
Ku dee insertion wax dox, maanaam génn école bi, dem daje ak ñi nga xam ne nii ñoom ngeen am ci ñoom yaakaar ngir que ñu war leen a jëlal seeni ndaw, maanaam la mooy stage, moo xam muy xëy mi. Wante loolu su fekkente ne yow yaa ngi nekk jàngalekat, nekk ci biir classe bi, nan dal sa kilifa gi nga nekkal ci biir école bi, nu mu la ko yombale lale?
Waaw, loolu nag moom day nekk ay politique interne yoo xam ne ni établissement bu nekk dafa am particularité. Am na ci établissement yoo xam ne, parce que cahier de charge bi nga xam ne ni moom moo régir cellule d'appui à l'insertion yi, ci biir cahier de charge dañ ci am cinq missions. Da ngay war a wëri partenaire. Déjà numéro 1 bi rek mooy accompagner xale bi buy dugg si, pendant ak bu paree formation. Beneen bi mooy nga wut partenaire pour mën a jàppale sa liggéey mu dox, il faut nga am ay partenaire. Beneen bi aussi, yow da nga war am ingénieur de la formation, c'est-à-dire li ngay yóbbu ci biti ak di ko jëli, répercussions yi nga ciy am ak la nga cey jëli dafa war a di feeñ ci njàngale mi. Donc yow da ngay am sa mot à dire ci formation yi bi, nuñ koy jàngatee, nuñ koy wëlbateeg, et cetera. War nga mën a tenir aussi base de données, parce que bu ñu nee insertion aussi dañuy wax affaire statistique, xam ñan ñoo génn, ñuy fu ñuy liggéey, et cetera. Donc ak parcours insertion bi nan nga koy suivre. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay mission yoo xam ne ni établissement bu nekk ak ni mu demee. Dafa am établissement yoo xam ne seeni personnel doy na doy goo xam ne ni ñoom dañu mën a détacher benn membre boo xam ne mooy responsable. Kooku nag métier am du toog sur place tout le temps, day nekk sur le terrain, di wuti ay partenaires, di wuti ay ñoo xam ne ñoom lay jokkalanteel di dox, parce que métier la boo xam ne laajul toog. Beneen bi, établissement yoo xam ne amuñu personnel bu bëri, ndax ci biir centre de formation ak lycée yëpp ngi ci biir, ñooñu dañuy waxtaan ak seen chef d'établissement, mooy organiser, ndax ci mission am la. Ba nga xam ne am na ay jours yoo xam ne loolu lay liggéey, am jour yoo xam ne nii bu mënul ñàkk mu jàpp ci njàngale mi. Voilà, donc loolu organisation interne boo xam ne ça dépend des établissements.
Muy lu am solo. Idrissa, yow yaa ngi ci sa ñaareelu at di waaj a pare li nga xam ne nii moom mooy sam njàng, sa tàggat ci wàllu électricité. Ci 2 at yooyu, ñaata yoon nga ci am li nga xam ni moom mooy stage?
Waaw, puisque ñun daaw la ñu commencé suñu première année bi, bu ñu demee ba mois de octobre, man ci la am sama stage. Parce que Comme kii dugg si, mais xam nañu cellule d'insertion yi tamit am na loo xam ne dafa manqué. Maanaam partenaires yi, am ñu partenaires yu bëri. Day jafe nga insérer nit yi quoi. Mais man am naa chance, bokk naa ci ñu am chance ñoo xam ne inséré na ci mois d' octobre bi. Donc pour répondre sa question directement, benn yoon laa def stage ci sama Waaw.
Ci sa cursus. Waaw, kon gis nga ne stage tamit ci kuy jàng am na solo ci moom, ndax nag dafa mel ne ni li ngay jàng ca classe ba ak li ngay jàng ca école ba ak li ngay fekk ca milieu ba, lu mu lay renforcer.
Waaw, stage am na solo bu baax a baax, ndax soo demee ci terrain bi, maanaam soo demee stage, ci nga xam vraiment yow li ngay jàng ak lu nekk ci réalité bi dafa am différence. Te dafa baax nga teel koo xam balaa ngay pare sa formation. Su ko defee, soo demee ci entreprise wala feneen, doo rusloo gars yi, di nga def loo xam ne dina jaar yoon. Parce que man sama stage daf ma permettre ma génn région de Dakar, maanaam dem naa ci région yu bëri ci Sénégal. Non seulement culturellement, historiquement, da ngay dem ci fu bëri nga xam foofu, mais ci côté technique bi déjà da ngay découvrir loo xam ne yow mosoo ko jàng classe. Wala sax jàngal nañ la ko, mais ni ñu la ko jàngalee ak nu nga koy fekkee ci terrain bi du bokk.
Kon daal dafa mel ne ni li nga xam ni mooy stage daf lay waajal ba ëllëg ki si biir boo demee ca entreprise bi nga xam ni moom moo la war a jël, nga fay xëy ba sa giir dund wala boog bi nga li ngay dund yëpp, fekk ne soo fa demee war ngaa mën a fekk li nga def stage, nga fekk ko ci biir entreprise.
Waaw, stage loolu mooy soloom pour ñu préparer la, mais même du question ci côté technique bi kese, mais ci côté comportement tam, comportement. Da nga siy jàng lu bëri. Parce que entreprise yi, comme ni nga xëyee di dem école, entreprise yi ñu doxee bokkul, te entreprise bu nekk ak nu muy doxee la. Kon su ko defee da lay tàggat loo xam ne yow soo génnee suba di nga mën a insérer wu.
Kon daal da ngay mët. Maanaam da ngay mët daal ci wàllu xam-xam bi, wante ci wàllu yëngatu bi ci biir
Si yëngatu si boppam mooy comportement professionnel. Parce que comportement professionnel kenn na ko jàngal ci biir classe. Boo génnee ngay gis entreprise bi muy doxee, nga xam ne lii nii ak nii lay doxee. Su ko defee yow sax soo génnee, même su fekkee jëluñu la pour nga dem liggéey, mais au moins soo naree ubbi sa propre entreprise suba, di nga xam ne entreprise nii ak nii lay doxee, pour nga moytu yenn yi, pour bañ a def yenn erreur. Pour am na entreprise yoo xam ne da ngay gis ñu am faillite parce que dañoo amul yeneen expérience yi, moo tax ñu am problème yooyu noonu.
Jafe-jafe yooyu. Madame Diouf Amy Dieng, tey wax na léegi ne li nga xam ne nii moom mooy wàllu stage, entreprise yi nga xam ne nii ñoom ñoo leen di war a jàppale pour ngeen dugal fa ndaw ñi. Tey soo ñu doon wax yéen seen diggante ak wàllu entreprise yi, rattaxaay bi mu war a am rattax, wante tamit accueil bi ñu leen di réserver yéen ñi nga xam ni yéenay RCA yi, ban genre relation la?
Waaw, jërëjëf. Foofu tam am na solo trop, parce que problème bi ñuy gën a am ci RCA yi mooy ñun entreprise yi ñuy gën a jëlal mooy le secteur privé. Et pourtant établissement yi ci ëpp établissement la yoo xam ne c'est public. Donc amaguñu link ba nga xam ne nii établissement yi dañu am accès direct ci secteur public bi. Donc.
Loolu kan moo ko war a dox?
Loolu moom ci suñu xeex ñun la bokk. Fexe ba nga xam ne nii gouvernement bi wala suñu ministère dinañu jàppale ba ñu am ay convention ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy société publique yi. Parce que ñu ngi fi, ñun ñu ngi fi, mais la plupart temps boo demee du ñu xam sax bu baax. Donc ñun ñooy jóg, RCA bi ci boppam mooy jóg. Te li ci xaw a jafe mooy établissement yi da ci am établissement yoo xam ne ni dañu mag, lu ci mel ni lycée Limamoulaye, ay lycée nu mu tuddati, de la Fosse. Donc yooyu établissement yu mag la yoo xam ne li muy couvrir ci ay étudiants ñëpp, buñ ko bëggee utale stage day xaw a jafe. Dans le secteur privé, te secteur privé aussi day teg ay normes. Day teg ay normes, voilà. Donc
Comme lan mooy norme yi nga xam ne mooy ci faral di kii xale bi di teel a xëy, muy wàcc heure, di xëy heure, wala comportement?
Loolu sax lu baax la. Ndaxte loolu ci tàggat xale bi ci la bokk. Norme yooyu ay norme kii la, mais accès bi moo xaw a difficile. Ndaxte ñoom des fois du ñu am jotu perte temps nee nañ pour appuyer ci formation, ndax xale bi jàng dafa laaj tuteur. Xale bi jàng foog nga accompagner ko ci entreprise, doo xam ne day ñëw rek. Te ñoom puisque dañuy chercher profil ba mu ëpp, donc du ñu am temps di perte seen temps ci benn loobu étudiant bu bëri pour participer ci suñu formation. Te approche bi ñu jëm muy nouvelle approche gouvernementale, muy formation duale école entreprise, il faut mu am entreprise yoo xam ne ni dañuy ñëw Jàpp ci formation bi, partager ak ñun, am ay tuteurs yoo xam dañuy accompagner. Loolu day xaw a nekk jafe-jafe tuuti suñu diggante.
Ndax yéen tamit seen processus ak lii di entreprise yi, da ngeen di jaar ci yoon wi nga xam ne moo koy gën a yombal? Ndax d'abord ay bataaxal lay doon yuy RCA bi di bind jëmale ko ci entreprise yi, wala bokk ndax yéen da ngeen di dem rek taxaw ci kanamu borom entreprise bi ne ko jëlal ma samay ndaw? Loolu nu muy demee?
Bon, ni muy tëddee moom, réseau bi sax mu ngi ci dox lu bari. Ndam na ci école yoo xam ne dañuy am convention. C'est-à-dire da ngay dem ci entreprise bi, dox par ay lettres ba ngeen signé convention, ba nga xam ne chaque année, ci ay période bien déterminée, selon objectif pédagogique yi ñu soxla, dafay jël nangami ndaw. Am na ci ñu ko am. Réseau bi tamit mu ngi dox soxla am, ndax réseau bi li ko tax a jóg, kenn ku ne da ngaa nekkoon sa ruq. Man ma ne ci sama CFP, keneen ne ci lycée, keneen ne ci centre am, ku ne di góorgóorlu. Mais ci via réseau bi dañuy partager. Bu coordination bi doxee ba am benn structure boo xam ne ni benn entreprise bëgg na ko jëlal, du ko yemale ci boppam, ndax des fois mu laaj secteur boo xam ne moom sax du ko touché, mais da koy partager ci réseau bi, daal di ne telle entreprise soxla na nangam ci recrutement, wala mën nañ fa lijjanti convention pour stage wala dara. Su ko defee ñun ñëpp dañ ciy bénéficier wu. Donc boobu déjà benn pas la boo xam ne mu ngi indi synergie d'action su ñun, du ñu yombalal liggéey bi. Mais ba tey nag, wax dëgg Yàlla, suñu entrée par rapport ak nombre bi ñuy former dafa des lu bare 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 bare.
Waa, ndax du xeetu métier yi? Xam nga moo kii moom Idrissa nee na mbirum électricité lay jàng, ñeneen ñi mécanique la ñuy jàng, ñeneen ñi ñu ngi jàng nu ñuy suudee ay buntu, di defar ay buntu yu ni mel, muy ñuy léegi yëngatu ci wàllu aluminium ak yooyu. Ndax xeetu métier yi tamit yombal na stage yi? Parce que gis nañ léegi li ci ëpp ci yenn métiers yi dafa saturé, maanaam dafa fees ba ñi koy def dañoo bëree bëree ba finalement pour ñoo wutal leen sax lii di stage dafay xaw a jafe. Ndax du xeetu métier yi ngeen di tàggat tamit moom moo demee noonu?
Pourtant loolu dañ ci calculer di ko xool bu baax. Ndax boo xoolee école yi, chaque année dañuy xool métiers yi nga xam ne nii dañu commencé saturé, ñu créer de nouveaux métiers. Loolu day am. Mais man ni ma ko jàngatee du noonu. Man ni ma ko jàngatee mooy ñiy yëngu ci insertion ak emploi dañoo bari, mais ku ne da ngaa ne sa ruq. Mën naa jël par exemple lu ci mel ni direction de l'emploi, moom day yëngu ci affaire emploi ak insertion. Am convention boo xam ne état employeur la tudd. Mais loolu su koy def, ñun par exemple secteurs yi duñ ci boole. Élèves yi muy jóg directement dem inscrire direction de l'emploi ci seen base de données, ñoom ñooñu la ñu reconnaître.
Alors que dafa waroon a jaar ci yéen.
Alors que mënoon na jaar, ñu ngi ci liggéey boobu sax, dañ cay dañoo yeggagul. Lu ci mel ni ANPEJ, moom it day yëngu ci emploi des jeunes. Moom it boo ca bëggee jàll, da ngay dem directement ci seen base de données, ñoom it ñu daal lay dugal. Lu ci mel ni ADMP noonu. Bëri na donc ay agence, ay secteurs yoo xam ne ni instant yi ci Sénégal, ku ci nekk yaa ngi yëngu ci emploi insertion, mais ku ci ne sa façon. Ñun nag suñu objectif mooy boole ñun ñëpp suñuy doole, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Ñu ngi ci phase boobu, ndax direction de l'emploi, Yàlla dogal na léegi mu ngi ci ministère de l'emploi, de la formation professionnelle. Demoon nañ gis leen ba waxtaan na ñoom ci via réseau bi, ba nga xam ne ñoom dañu commencé, bu ñu leen amee structure, ñu duñu boole ci biir, bu ñu amee lu ñu leen laaj, ñu duñu boole ci choix bi. Comme ça ñu mën a ñun tamit élargir suñu partenaire.
Xam nga, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci école yi, ni nga ko waxee léegi, yéen ay gunge ndaw ñi ngir ñu am ay stage, yéen a gën a xam vivier ñi war a dem stage. Su fekkente ne kuréel dafa toog fële rek xalaat ne ndaw ñi laay jël, dafay nuru lu manqué. Kon yéen ñi nga xam ne nii yéen a nekk ci kuréel yu mel noonu, ndax léeg-léeg base de données bi du ngeen ko jël tasaare ko ci këru liggéeyukaay yi, bu ko defee ñoom ñu xam ne yéen am ngeen vivier, maanaam daal benn denc boo xam ne nii ñii ñëpp tey ku leen jël war nañu mën a def stage ci entreprise bi?
Jërëjëf, wax nga ci loo xam ne tamit mooy ci li nga xam ne nii ci lu bokk ci li ñuy dox ci la bokk. Mooy fexe ba nga xam ne ni suñu base danañ ko partage ci structure yooyu ma la wax ni limal léegi, di partager nañ ko direction de l'emploi, waa ANPEJ, ONFP, ñi nga xam ne ñëpp dañu ŋànk di jëm ci affaire insertion. Ensuite dox jëm tamit ci kii entreprise yi. Mais nag li ñu gën a bëgg mooy entreprise étatique yi ci boppam, ñu fexe ba ñu am link ak ñun, nga xam ne état la, ñii état la ñuy formel. Te li ci gën a yéeme mooy ñi nga xam ne nii dañoo jaar ci cellule d'appui à l'insertion, dinañ leen tàggat tàggat boo xam ne nii jàppale leen ci wàllum nu ñuy bindee lettre, wàllum nu ñuy présenté wàllum nu ñuy taxawee. Du bokk ak étudiant ba nga xam ne wala élève ba nga xam ne dafa pare formation, dem bindu directement ci benn réseau wala ci benn structure.
Directement.
Donc à chaque fois ñoom bu ñu demee ñu war leen a jël, Dañuy gis ne day am ay manquement, te loolu day décourager structure yi. Donc da ciy am solo, même ñoom suñu leen jàppalee, ñun tamit dañ ciy def liggéey bu am solo.
Mbokk yi, ma fàttali rek ba tey yéen a ngi topp seen émission jotaayu jàng ak tàggat. Tey ñu dalal Ami Dieng ak Idrissa Dia ci li nga xam ne nii moo jëm ci wàllu insertion bi. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne nii rek bokk nañ ci réseau bi, wante tamit bokk ci wàllu lii di formation ak éducation, nga xam ne nii dañuy gunge lii di ndaw ñi. Idrissa, damay ñu dellusiwaat ci yow. Nee nga benn stage nga am, yaak say morom yéen a nekk ndoo woon ca classe ba. Ndax yéen ñëpp yéen a amandoo stage, wala yow kese yow yaa fa am stage? Mais bi ngay am stage bi aussi, nan nga def ba nga am stage bi? Yaa ko lijjantil sa bopp wala réseau bi moom moo ci taxaw?
Waaw, classe bi ma bokk moom, ñun 13 la ñoo amagum stage. Boo xam ne cellule d'insertion bu lycée Limamoulaye bu Guédiawaye moo ñu ko uutal. Di si jaajëfal même monsieur Ndiaye, jàpp nañ si bu baax. Dañoo am benn partenariat ak benn entreprise privée bu tudd Live Energy, moo ñu doon jël par duo quoi. Maanaam ay ñaar nit ñaar nit lañ doon jël. Dañoo commencé ci mois de juillet bi ba instant yii nii sax am na ñoo xam ne mu ngi dem, mu ngi def stage instant yii nii. Kon pour tontu sa question, du man kese, am na ñeneen ñoo xam ne dañu jëlandoo.
Yéen stage bi ñaata weer lay?
Waaw, stage bi pour benn weer la, 30 jours. Benn weer la stage bi di def. Soo paree après nga bàyyi ñeneen ñi tam dem, parce que comme ni ngeen ko xamee, dafa xaw a métti pour am stage. Su ko defee il faut ñu abalante. Parce que mënoo dem entreprise rek nga am fa benn stage, même su fekkee mois de juillet nga ko amee, waroo fa nekk di nekk ay 3 mois, 4 mois, te am na ñoo xam ne amaguñ sax benn stage ci seen dund. Donc dafa am solo soo defee ay 1 mois, 2 mois, nga abale ñeneen tam dem. Ñun ñoo noonu lañ doon doxalee quoi ci suñu classe ñun.
Ami, xam nga ku ne stage xalaat rémunération ak non rémunération. Ndax stage yi xale yi dañ ciy for dara wala duñ ca for dara, wala ñoom dañuy xam-xam ba rek lañ cay sàkku ji?
De waaw, loolu am na solo parce que li ñu texte yi wax, stage normalement dañ ko war a rémunérer. Mais ñun dinañuy faral di nekk situation yoo xam ne suñu taxawee ci rémunération ba mu ëpp, day dawloo entreprise yi. Ba bu fekkee ne da élève bi dafa nekk ci formation, maanaam ci diirum njàngam, dañ naan ñu ko jëlal ñu ko stage de formation. C'est-à-dire yow da ngay ñëw appuyer ñu ci formation bi, parce que du ci ëpp xale ba foofu la koy jànge. Donc ñu duñ bàyyi xel trop rémunération bi, surtout xale bi nga xam nekk dafa nekk en formation. Li ma bëggoon a yokk tuuti ci li mu wax mooy ñu fàttali ko aussi ne cellule d'appui à l'insertion yi, le mot appui da ci am solo. C'est-à-dire nit ñi dañu jàpp ne cellule bi dafa war a wutal xale bi liggéey wala dafa war a wutal xale bi stage. Non, tëddewul noonu.
Daf ko war a jàppale.
Daf koy jàppale, accompagner mooy gunge. Donc ci formation yi, ci nan la ñuy outillé, nan la ñuy doxee, nan la ñuy waxee, lan la ñuy teg, foofu la cellule bi di ñëw. Mais du xale bu nekk rek da ngay pare toog croiser les bras, cellule ba jóg dox wax utal la liggéey. Du tëddee noonu. Accompagnement bi daf ci am solo et puis dañ ko war di partager. Loolu bokk na ci li réseau Dakar di xaw a xëccu, parce que yeneen réseau yi am nañ chance am partenaire yu leen accompagner ci ay formation, mais ñun chance boobu la ñu amagul. Donc ñu ngi wër ay partenaires yoo xam ne daf ñuy jàppale pour ñun tamit ñu mën di jàppale suñu ndaw yi, tàggat leen, accompagner leen, jox leen ay outils ba insertion boobu xaw a yomb.
Li ma ci bëggoon a yokk ci laaj yi moom mooy cellule bi, cellule d'appui à l'insertion yi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, ñoom ñooy dem ci xale yi wala xale yi ñoom ñooy sentir le besoin ñëw ci réseau bi wala ci cellule yi ne leen dama bëgg stage wala dama toll ci stage? Nu muy demee ci diggante ñaar ñooñu?
Waaw, cellule bi liggéeyam dafa nekk bu xale bi di door a ñëw. Déjà ci orientation xale bi, parce que am nañ lënkaloo boo xam ne lënkaloo nañ ko fekk SNOP daaw, mooy Service national d'orientation professionnelle, ba mu formé ñu ci façon mu tàggat, mooy évaluation des compétences. Essayé nañ ko fi sax d'ailleurs CNCPI. Bu xale bi di dugg si, cellule bee lay accueillir, jàppale la ci sa orientation ba xam, parce que léeg-léeg nit ki tànn dara ndax da koo dégg wala da koo xalaat, fekk du sax choix wala du profil am. Donc système profilage boobu ñun am na chance ñu tàggat ñu ci. Donc loolu ci liggéeyu cellule la bokk. Ñu prof jàppale xale bi ba mu nga xam ne ni fi muy choisir nuru na ak moom ak ay compétences am. Cellule bi du bàyyi. Donc xale bi su ñëwee, premier contact am cellule bi lay gis, moo koy accueillir. Donc déjà xam na cellule bi. Durant toute la formation, cellule boobu moo koy accompagner, ndax ci nouvelle approche jàng bu bees mi ñu koy wax la méthode APC, dafa am ay moment yoo xam ne nii xale bi dafa war a dem stage, ndax du Yàlla ñu jëm. Donc moment boobu tam cellule bi mooy feeñaat pour jàppale xale bi, accompagner ko ci utal ko wala nu mu ute. Ndax ñun danañ ut, xale yi dañuy ut, dañ leen di jàppale ne leen nii ak nii ngeen def. Donc cellule bi accompagner ko. Donc cursus bu dee 2 ans, tout le temps mu ngi ak cellule bi.
Kooku du soxla cellule dem wala mu ñëw, xamante ne.
Bien sûr, kon parce que boo moo ko ubbi. Idrissa, ba léegi rek ñu ngi wéyal lii di émission Jotaay Jàng ak Tàggat, di jaajëfal ki nga xam ne nii moom mooy Bousso. Bousso, ñu koy jaajëfal bu baax moom tamit. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu liggéey bi mu ngi ciy jàpp bu baax, di ñu xelal ak di ñu xalaatal. Def naa ne sax daal lii di message am daal day egsi léegi nii. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Idrissa, léegi nag ndaw ñi nga xam ne ni tey ñoo nekk Sénégal te ragal a dugg ci lii di formation professionnelle, parce que ñu ci bëri xalaat nañ ne université rek moom mooy buntu bi, wala enseignement général rek moom moo nekk li nga xam ni moom la ñu war a jàng. Yow, li nga tàmbali boobaak léegi ak tamit jubluwaay bi nga jëm, ndax gis nga ne xale yi war nañu mën a tey soppi doxalin, soppi njàngalin, ndax ëllëg ak si biir ñu mën a yor seen bopp, wante tamit yoraale seen i waajur?
Dinaa sawar trop ci tontu question boobu noonu, ndaxte man exemple parfait laa ci loolu. Man dama am sama bac ba pare, dem université, def ay at yu bëri, mais finalement bu ma demee foofu, gis naa ne vraiment lii du loo xam ne dina ma jëmal kanam.
Ndax yàkkamte woo yor koppar rek moo tax nga daw?
Non, du loolu sax, parce que man lu ma doon aspirer ak lu ma doon def foofu bokkuloon kii ko comme nu kii nu waa profilage dafa am solo. Parce que sa profil, su fekkee technique, profil technicien nga am, nga nekk ci faculté boo xam ne ay sciences économiques lañ def wala affaire yi noonu, day jafe pour nga adapté wu foofu quoi. Loolu moo tax ma nekk foofu quelques années, jógee foofu nag ma def concours pour def kii formation professionnelle. Mais boobu léegi mun naa wax ne rëccu ma ko, ndax am na solo bu baax ci sama dundin ba tey nii. Même ba léegi may formation, mais am na loo xam ne mun naa ko defal sama bopp instant nii. Soxla ma woo nit pour mu defal ma lii wala lële, mun naa ko defal sama bopp. Kon di ñaax jeunes yi pour ñu formation université, c'est bon, académique c'est bon, mais formation académique c'est général, dañu la former loo xam ne lu précis la. Soo génnee da nga obligé nekk foofu di xaar pour ku lay jël pour nga liggéey. Mais or la formation professionnelle moom daf lay permettre nga mun métier boo xam ne même suñu la jëlul feneen, di nga mun a créer sa bopp entreprise, nga liggéey si, et puis nga jël si yeneen jeunes ñu liggéey ñoom tamit. Xam nga loolu day
Kon daal dafay mel ne ni yéen su ngeen jàngee ba noppi, war ngeen a mën a doon employeur. Maanaam daal, au lieu que sax ngeen di dem nit di leen jëfandikoo, mais da ngeen di wut ay ndaw ñoo xam ne nii dañuy nekk seen ginnaaw di leen liggéeyal.
Waaw, xam nga ñun par exemple soo jëlee ñun BTS EI, mooy électricité d'installation industrielle, dañu am benn matière bu tudd gestion, comme nu tudd, communication et gestion. Daf si am solo ndax jeune dafa baax nga mën a communiquer, nga mën a def gestion. Te gestion mooy noo yoree entreprise suba, loolu la ñuy jàngal foofu. Kon loolu dafa am solo pour soo génnee nga mën a yoral sa bopp sa entreprise. Parce que ñoom sax loolu mooy seen, nu mu tudd sax, seen bëgg-bëgg. Mais suñu génnee wala ñu nekk fa di xaar ñu liggéeyal suñu bopp pour mën a jël ñeneen quoi. Ñu liggéey, su ko defee état bi day soulagé wu. Parce que amul benn état bu nekk ci àdduna bi bu mun a régler affaire problème chômage. Chômage moom privé moo ko mën a régler, te privé dafa tàmbali ci koo xam ne dafa am nga am sa métier, appliquer ko ba am ci expérience, nga jël ci ay nit nga leen di fay ñuy liggéey, ñu si teral seen waajur.
Kon daal li nga xam ne ni moom mooy enseignement technique, xale yi war nañ koo mën a gëm bu baax a baax ci sama gis-gis.
Bu baax a baax a baax. Man moom rëccu naa sax, mun naa ne rëccu naa temps bu ma def université, parce que temps boobu su ma ko defoon instant yii nii nekkoon naa ingénieur wala lu weesu sa ingénieur. Mais damay comprendre rek ni jaar-jaar la, dafa nekk loo xam ne sama destin la woon. Il fallait ma jaar université ba pare balaa may ñëw lycée. Te loolu tamit cellule d'insertion dañ si am rôle bu rëy bu ñu war si jouer. Parce que man def naa ay presque plus de 5 ans ci biir Guédiawaye, quelques mètres du lycée Limamoulaye, mais mosuma woon xam ne Limamoulaye am na formation boo xam ne c'est professionnel, boo xam ne man boobu laa bëgg a def. Mosuma ko woon xam. C'est si sama discussion sama benn copain moom ma ko wax, ma ñëw def concours bi, première fois bi jàll ma, deuxième
Kon mu mel ne ami dañ leen a sas de, ndax wàllu communication, yéen réseau bi tey war na am jéego yu ngeen dox jëmale ci ndaw ñi, gën leen a sensibiliser ci wàllu fi nga xam ni moom la ñuy jublu ëllëg pour seen liggéey.
Dëgg la, loolu moom wax dëgg Yàlla ci suñu mission sax nag la bokk.
Lan ngeen ci defagum kon?
Dañ ciy def ndax l'année dernière bi ñu ci suñuy stratégie amoon nañ benn activité boo xam ne nii ci forum de l'emploi la, waa 3FPT ñoo ko organisé woon, invité woon nañ réseau bi ñu participer ci CICES. Mais dafa bokk suñuy mission lu demee ni que lycée technique yi, réseau bi ci boppam di participer ci élèves yi nga xam ne ñoo toll ci classe de terminale. Ñoom ñëpp ñu leen di informer ci formation professionnelle. Romb na loolu sax, réseau bi daf leen war a jàppale ci élèves yi nga xam ne dañu bëgg a yokk seen jàng, wala ñu bëgg a tukki, lu ci mel ni France ak yooyu.
Jàppale ko ba ci visa ak lépp. Loolu ci ay mission réseau bi la bokk.
Mais à quelle occasion ngeen leen di sensibiliser? Est-ce que c'est des journées portes ouvertes? Est-ce que yéen yan support ak yan outil ngeen am tey pour mën a jàkkaarloo ak mbooloo mu toll noonu, ngir nag mën leen a vraiment conscientiser ci wàllu li nga xam ne moom mooy seen ëllëg?
Waaw, yow peut-être da ngay wax ci lu nga xam ne ni envergure, à grande envergure. Mais comme ni ma la wax rek, ñun ay acteurs yoo xam ne ni à la base lañ. Cellule bu ne ca école ba mu ne déjà manqué bay waaram ci wàll woowu. Donc ay élèves am xam nañ ko, informé nañ leen. Léegi nag li ci des mooy comme ni ma la wax daaw, ñu ngi dox ci structure yi, comme au niveau de direction de l'emploi. Ñoom dañuy am ay journée. Donc ñu ngi waxtaan ak ñoom pour ñu invité ñu ñun jëm ci seen journée yooyu. Lu ci mel ne SNOP, dañu am les mercredis SNOP. Ñu ngi waxtaan ak ñoom ci wàllu woowu ak yeneen acteurs yi nga xam ne ni képp koo xam ne yaa ngi dox. Te ñun tamit suñu perspective, ñu ngi préparer ay foire, ñu ngi préparer ay fora, ñu ngi préparer ay activités yu nga xam ne dañ koy réserver uniquement ay xale yi, jeunes yi. Ñi ne ci ñun moom déjà informé nañ leen, mais ñi ne ci bitti ñi nga xam ne jotaguñ information yi, ñu def une activité yi de grande envergure boo xam ne ñoom ñëpp dañu gën a xam lan mooy centre formation professionnelle.
Léegi nag xam naa ne il faut que ñu waaxu tuuti ndax waxtu waa ngi dem, mais li nga fi tudd léegi, ay foire, ay sorties yi ngeen di def ngir rencontrer lii di partenaires yeeg yooyu, loolu yëpp ay moyens la laaj. Moyens yi nag, nan la réseau bi di dundee pour am moyens yi nga xam ne ñoo koy permettre dans l'avenir, bu ko defee ñu mën a organiser lu mel ni foire? Xam nga foire, koppar gu bëri moom moo koy war a def, mais su fekkee ne également salon la, wala su fekkente ne en tout cas li nga xam ne nii moom ngeen war a def te mu laaj koppar gu bëri, nan ngeen di dundee wala nan la yombee ci loolu?
Waaw, réseau bi moom en tant que tel amagul benn source de revenu boo xam ne nii réseau bi ko kiyal boppam. Parce que bon, bul fàtte ne structure étatique la. Te état dafa am nu muy doxee, am ay ligne am. Réseau bu ci nekk, cellule bu ci nekk ca école ba nga nekk, am na politique am bu mu teg pour jàppale cellule ba. Cellule ba ca école am fa la yam. Mais réseau bi pour le moment ñun ci volontarisme la ñuy dox. Donc ñi ko coiffé.
Lu jara xam tamit volontarisme boobu.
Voilà, di ci remercier vraiment monsieur Kane ci dynamisme am. Ndaxte fu mu yegg rek moom la. Chaque jour bu ñu xëyee dañuy dox di wëri ay partenaires, di dem ci ay, te loolu yëpp ay déplacement la. Voilà, ci suñuy partenaires aussi.
Mais kilifa gi leen boot, muy ministère bi, muy direction bi, muy partenaire u ministère bi ci boppam, lu ci mel ne ESP EPE wala bokk direction de l'emploi boobu nga wax, wala yeneen direction yi, ndax ñoom waruñu xalaat wala ngeen solliciter leen ci ay jéego yu ñu mën a def ngir ja appuyer nag lii di cellule nationale bi, muy corps, muy réseau bi? Parce que ñi nga xam ni sax individuellement ñu ngi ci biir école yi, seen école ñu ngi leen di jàppale, loolu peut-être c'est interne, mais réseau bi nga xam ne nii moo ëmb ñooñee ñëpp te ñu war a def ay activités d'envergure, ndax solliciter ngeen partenaire u ministère bi ci boppam, jaarale ko ci ki leen jaboote?
Ah kay, ñu ngi ci jéego yooyu. Ñu ngi ci jéego yooyu ndax daaw rek ak IFEF moo ñu organisé loon benn journée de partage, profité nañ ci parce que RCA yi aussi amuñu benn arrêté ministériel boo xam ne daf leen a reconnaître.
Oh, d'accord.
Voilà, donc loolu dafa xaw a nekk.
Loolu kon handicap la.
Handicap la, waaw, parce que RCA yi bi, responsable bi nga xam ne mooy teg di jëm jéego. Dañu ne directrice bu nekk rek yaay xool koo xam ne sant nga ko ci établissement bi rek, nga nommé ko heure bu la neex, te mën nga koo dégommer.
Dindi.
Mën nga koo dindi. Voilà, donc dañuy dund ñun ci biir réseau bi ay incompatibilité yuy am ci biir centre yi, ba nga xam ne koo xam ne daan na dox lu bari, jékki-jékki ñu dindi ko te duñ ci mën dara. Te loolu c'est parce que dañu amul benn këyit wala bu ñu xam ne daf ñu tappal ndomba tànk boo xam ne réseau bi dina mën a nekk pas entité libre, mais entité boo xam ne ni dina xaw a am gëdd tuuti. Voilà.
Gëdd bi sax li koy joxe, defe naa ne mooy këyit boobu nga xam ne nii jëwriñ ji leen boote moom moo leen koy jox. Bu ko defee fu ngeen dem wone ne ñu mën leen a xàmme. Parce que nag ñëw taxaw rek ak say yére yu rafet ne man maay diw, man maay dox lii, loolu tamit dafay ak jamono ju naqari ji dafay mel ne wutum xaalis rek la.
Partagé nañ ci vraiment lu bëri ci cahier de charge bi nga xam ne nii moom la ñu war a tënke, parce que cahier de charge bi fi nekkoon, donc projet LuxDev bi nekkoon au nord moo ko tëraloon selon nam doon doxe. Donc partagé nañ ci, indi ci ay suñu xalaat yu bëri, ñun ñi nga xam ne ñuy acteur à la base yi. Te yaakaar naa waa DFPT, mooy direction de la formation professionnelle yi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa direct. Donc ñu ngi koy jàmbataat ci monsieur Fall mu nekk ci bopp bi, ak ñoom monsieur Bousso, képp ku fa nekk. Donc ñoom xam nañ ne loolu loo xam ne lii lu warlu la. Ñu ngi koy demander aussi monsieur le ministre, ndax moom arrêté ministériel lañ soxla boo xam ne day reconnaître d'abord les responsables des cellules d'appui à l'insertion. Suñu réseau bi tamit, wax dëgg, bi ñu ko taxawalee, dem nañ ci direction des ressources humaines, dem nañ direction de la formation professionnelle, dem nañ ci kilifa gi ñu boot muy DFPT ñaari yoon.
Boole tam yeneen projet yi nekk autour, mooy ANPEJ, SNOP, yooyu yëpp. Direction yëpp dem nañ fa ak ONFP.
Kon nag mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci suñu émission jotaayu jàng ak tàggat, di wéy di waxtaan ci li jëm ci li nga xam ni moom mooy insertion des jeunes. Loolu nag mu nekk mbir moo xam ne ni tey soxal na ñu bëri, ci surtout ndaw ñi nga xam ne ni tey seen ëllëg dafa mel ne daal dafa sooxe wala bokk njàqare gu mag a mag lañ ciy am. Léegi nag yow mi nga xam ne nii mos nga ba mu neex, maanaam formation bi nga xam ne nii moom ngay def tey, nee nga même su la tey kenn wutalul liggéey, nga wutal sa bopp liggéey, ndax déjà xam nga yoon bi. Nan ngay def yaak ñi nga xam ne nii moom mooy say xarit yi demagul foofa, ñi nga bàyyi université ba léegi gëmaguñ ne loolee war na leen mën a jàppale? Je crois que yow tey mën nga nekk le métronome, maanaam daal ki nga xam ne nii moom mooy doon le concret, li nga xam ne mooy dëggantaan li nga jàpp, mos ko, wax ko ñi nga xam ne mooy say xarit.
Waaw Ousmane, il faut nga xam ni ñaari casquette laa fi sol ba toon ni, maanaam étudiant la en formation, mais tamit bokk naa ci, mun naa ne bokk naa ci cellule d'insertion bu lycée Limamoulaye de Guédiawaye. Léegi loolu sax lu nga wax am na solo trop, ndax man ñoom monsieur Ndiaye, monsieur Ndaw ak ñoom dañ ma boole seen liggéey. Parce que dañ ma invité woon, demoon nañ fii ba kii Kër Massar, lycée boobu noonu, lycée bu nekk Kër Massar, def fa sensibilisation. Mais tout le temps man lu may insister mooy sama parcours man. Maanaam jaar bu ma jaar université, obligé ñëwaat defaat niveau boo xam ne ñu jot am bac sax ñoo tolloo niveau. Ñoom pourtant man am naa bac bu yàgg, mais am na ñoo xam ne léegi-léegi la am bac, ñoo nekkandoo di def formation bi.
BTS aussi mun nañ ko méngale ak bac bi.
Waaw, bac bi.
Parce que dafa mel ne xale yi dañoo umpale diplôme yi nga xam ne nii moom la ñu am. Xam nga soo ne BT wala nga ne CAP wala BTS, am na bac bu mu tollool wala boog diplôme bu mu tollool ci éducation nationale.
Waaw. Xam nga soo jëlee CAP, niveau cinquième nga fay duggee. Ay BT niveau troisième la. BTS nag niveau bac nga fay duggee.
Très bien.
Léegi.
C'est équivalent daal, moom la ñuy wax.
Équivalence boobu moo am. Pour dugg si BT, il faut nga am bac wala am BT ci domaine boobu noonu. Léegi pour dellu tuuti rek si lu ma doon wax sànq, mooy
ci li nga bokkee ci ñoom.
Waaw, ma bokkee ci ñoom. Dem nañ fii Kër Massar, dem nañ fii ba Réfane pour def sensibilisation, parce que man daf may sawarloo dem fii ba Réfane.
Parce que yow exemple, misaal nga ci.
Exemple la, misaal la, te dama doon insister ci loolu pour jeunes yi xam ni am na formation bu am ci réew mi, am na possibilité jàng métier, mën sa métier, liggéey ci sa métier, teral si say waajur, teral si say mbokk, ay lépp. Moo tax da sawar naa si dem ci lu bëri. Dem nañ fii sax ba Gambie pour loolu yëpp, pour ay sensibilisation, pour nit yi xam ni am na formation. Mais tamit ñu bañ a fàtte cellule d'insertion, ñu bañ a fàtte ñoo xam tamit dañoo jàng ba seen jàng am quelques difficultés, ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi, waaw.
Waaw, mais yoo xam ne dañoo jàng ba ay troisième wala ñu jàng ba ay seconde, première, ñoom tamit dañu xam ni formation professionnelle mën nañ ko def, ñu jaaree ko ci formation technique bi. Maanaam nga jaare ci CAP, BEP, BT, ñëw ci BTS.
Ah, kon ki nga xam ne nii moom day jàng, mun naa tàmbale ci CAP.
Waaw, mun na.
Dem BT ba egg BTS.
Waaw, noonu la, CAP la, BEP, BT ak BTS. Waaw, noonu la fay demee. Léegi ñoo xam ne dañoo abandonné seen jàng, ñu yaakaar ni léegi amatuñu chance insertion ci vie sociale réew mi. Dañu xam ni am nañu possibilité nga jógee fu nga nekk, ñëw inscrire ci formation technique bi. Nga jaaree fa ba ñëw formation professionnelle. Su ko Yàlla defee sax, mun nga jaaree fa ba doon ingénieur. Boo xam ne da ngaa raam.
Waaw, parce que li nga wax BTS noonu mooy brevet de technicien supérieur. Kon léegi dafa mel ne yaa ngi dugg sax ci état bu ingénieur.
Ingénieur, 3 ans nga si boole def si rek nga doon ingénieur pour ci formation.
Kon mu nekk lu am solo, ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, bu seen yaakaar yàkkeeku, ndax nag jot na tey ñu war a mën a soppali li nga xam ne ni moom mooy taxawaay bi, wante doxalin bi ak njàngalin mi, ndax nag suñu réew tey ci jamono ji nga xam ne nii ñu ngi wax ne am na lu fi feeñ te loo xam ne war nañ ko mën a liggéeyee ëllëg, muy gaz bi ak pétrole bi ak tamit lépp li nga xam ne nii moom mooy meññeenteef yi jóge ci biir suuf si ak biir géej gi. Def naa ne ay ndaw yu am xam-xam ci wàllu woowu ñoom ñoo ko war a liggéey. Yéen ci wàllu formation bi ak tamit ndaw ñi nga xam ni tey ñoom ñu ngi jël gaal yi di tëmb ci géej gi ak ci di dee ci désert bi, yéen xam naa ne seen RCA yi sax am na fu mu yem ci biir école yi la, wante tamit war ngeen ko mën a yaatal ba ñooñee nga ngeen leen di wax ak ñoom sax ñu mën a soppi aw doxalin ñoom it ak tukkiwaay bi.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla, loolu dafa nekk phénomène national boo xam ne nii képp ku nekk ci Sénégal rek, wax dëgg Yàlla, war nga ci am xalaat nan nga ñuy def ba phénomène boobu mu arrêté. Li ma si yokk rek mooy xëy na dañu xamul diversité bi ne ci biir formation professionnelle. Moom tey mu fi toogee comme électricien, Parce que peut-être de la fosse, ñoom métier yooyu la ñu gën a yëngu. Mais école de formation professionnelle yi, man par exemple, am na métier économie familiale yi. Métier familiale yi, ñun dañuy def couture, dañuy def restauration, dañuy def coiffure, ba ci santé mu ngi ci biir. Donc li ñu suñu xalaat ci ndaw yi nga xam ne nii ñu ngi jël gaal yi, mooy xëy na information bi moo yegg seegul. Ñu yaakaar ne Sénégal boo fi toogee xëy na sa tekki du continuer et que bitim réew foofu la nit ñi di tekkee, alors que problème yi fépp la.
Ndax yaakaaroo woon ne sax ne ki am métier tey Sénégal ba pare, jàng ba mokkal benn métier, dem bitim réew sax moo gën a neex a yomb a wutal liggéey foofa?
Voilà, c'est-à-dire nit ki foo mënti nekk ci àddina rek, boo yoree sa métier en poche, xëy na dana la mën a jariñ. Mais ku amul métier day naqaree dimbale. Ci parcours RCA yi, dañ ci ñëwul sànq ndax dañu wax durant la formation accompagnement bi, mais dafa am accompagnement après. Muy ñaari accompagnement: accompagnement bi nga xam ne da ngay jàppale ndaw bi vers mu am emploi boo xam ne dañ koy fay, muy emploi salarié, ak accompagnement bi nga xam ne da ngay jàppale ndaw ji def yëfi boppam.
mu ubbi Yëfi boppam.
Auto emploi. Auto emploi boobu nag doon régler lu bare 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 ci problème bii ngay wax, mu problème immigration bi. Loolu tamit ay jàngat la, ay waxtaan la, ba nga xam ne déjà population bi, jeunesse bi dinañ gëm seen bopp. Ndax da ngay am confiance en soi, am esprit entrepreneurial pour nga mën a avancer ci loolu. Donc loolu war nañ cee dox jéego bu rëy, jàppale leen ci côté auto emploi pour ñu gëm seen bopp, xam ne am na ay projets yoo xam ne boo ko tegee fii ci réew mi day dox, te formation professionnelle.
Te léeg-léeg du laaj xaalis bu bëri, comme jóg jël sa 2 millions dugal ko ci gaal di suux ci géej gi. 2 millions yooyu, su fekkente ne am nga métier mi pour nga ubbi entreprise, outils yi ngay wut, def naa warul mën a jafe.
Wallaahi, doo demeewul noonu, doo yegg sax ci millions yi nga tudd. Entrepreneuriat, na nga xam, na nga am projet déjà, nga am idée d'entreprise ne man lii laa bëgg a def. La nga am projet, ñu étudier marché ba nga ko bëgg a def, ndax saturé wul, ndax am na potentialité. Buñ ko étudier, nga commencé ci as tuut. C'est-à-dire da ngay tàmbali ligg entreprise bi Waaw, mooy tàmbali ci as tuut, yokk jëm ci lu rëy.
di tepp teppal rek.
Mais boo commencé ci lu rëy sax, d'habitude boo matulee doo dem. Ndax jàngat la durant nga koy yor. Moo tax cellule bu doon accompagner tey ji kuy def auto emploi, duñ ko du am financement rek nga ba ko, ndax financement après problème mooy ñëw. Donc dañ koy accompagner vers la gestion des problèmes. Loolu lépp nag, il faut déjà ñi ne ci cellule bi xam ko, am ci ay jumtukaay, ba pare ñu am visibilité. Parce que li ma lay wax rek, am synergie d'action, ndax projet yi bëri na. DER bu mujj bii rek ci entrepreneuriat lay wax, et pourtant dañ ko.
Ndax jot ngeen a dajeek ñoom?
Ak jotoon nañ ñu woo rek benn jour pour waxtaan, mais mujjul.
Yéen nag da ngeen a war a dëgëral tànk yi nag, di tàppe ci buntu yi.
Ñu ngi ci, waaye boo amee kilifa, lépp looy def, xam nga, il faut nga yëglu.
Nga yëglu ko.
Il faut nga yëglu, voilà. Donc nekkuñu entité libre boo xam ne lu ñu neex def. Donc il faut à chaque fois lu ñuy def ñu waxtaan ceeg DFPT, yëglu. Mais dama ni DER politique la boo xam ne nii lu ko gën a ŋànk mooy xale yi nga xam dañoo nekk en formation ak base bi mooy les écoles de formation. Ndax booy financé ku xam dara, am métier ba pare, am ku ko accompagner, moo gën a yomb financer secteur informel. Dëgg la, ci lañ bokk, mais ñun amoon nañ ci benn wàll boo xam ne nii mënoon na jàpp ci lu bëri. Te du projet boobu rek, bëri na ay projet yoo xam ne ni ñu ngi yëngu ci loolu. ADMP, ADPME, ci loolu la ñu yëngu. ANPEJ ci loolu la ñu yëngu. ONFP day def ay financement ci loolu. Voilà, même suñu bokkee ministère aussi, ñun ci suñu xeex la synergie d'action boobu ma doon wax ci.
Réseau bi daal fi mu toll nii jot na tey ñu dimbale ko. Dimbal bi nag du sax ay moyens yu bëri, wante ubbil leen bunt yi ñu weccante xalaat ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy décideurs yi, parce que nag defe naa ne loolu tamit mooy jubluwaay bi.
Ndax bu ñu dégloo xëy na xam ñun fa ñuy teg suñu tànk ak la ñu bëgg, dinañ xam ne daanaka ñoo bokk objectif, ñoo bokk but. Voilà.
Idrissa, xam nga dafa nekk jamono joo xam ne nii, wala boog dañoo tolloon ci ay jamono, képp koo xam ne nii da ngay sol tenue rek, dañuy defe ne yow da ngaa lajj ci sam njàng. Képp koo xam ne nii nekkul ci bureau buñ climatisé, dañuy wax ne kii daal ndeke njàng mi liñ ci dépensé yëpp du mujjwul fudul sol tenue. Loolu koy waroon naa mën a teel a commencé. Ndax yow gis nga ne métier yooyu ngeen di def tey, muy électricité, di mécanique, di plomberie ak yu ni mel, froid ak yu mel noonu, ndax xalaat nga ne nit ki war na cee mën a dund ba wax dëgg Yàlla ki yore ki nekk ci bureau bi du ko yóbbul dara?
Xam nga loolu lu ngay wax ni jafe-jafe bu rëy la ci biir réew mi, parce que soo demee par université Cheikh Anta Diop de Dakar, soo jëlee presque 80 % wala 85 % yëpp, soo leen laajee lan la ñu bëgg a doon après, dañ naan dem ci bureau. Amul kenn koo xam ne mu ngi xalaat.
Te ñëpp xajuñ ci bureau yi.
Ñëpp xaj mu ngi xaj ci biir bureau yi, bëri ñu Dakar, bëri ñu Sénégal. Kon loolu moom mënul nekk. Il faut ñu diversifier affaire yi. Kon nga formation professionnelle moom moo ëpp avantage. Ndax am sa yëfu bopp moo gën a neex.
Jour bu la neex ngay xëy, heure bu la neex ngay xëy, mais soo nekkee ci liggéey jàmbur, munoo faa tekki ba fa am ay millions, munul nekk. Ci fonctionnaire nii nii nii, boolew ci beneen business lenn, munoo si am million wala milliard. Képp koo fi gis mu am ay millions wala ay milliards, dafa nekk ci ay business. Te business, pour li koy indi mooy sa liggéey bopp. Nga mën lu ngay def, nga ubbi sa entreprise, di gagner ay marché, dem dem ba nekk millionnaire, loolu moo mën a nekk. Kon jeunes yi dañu war a changer mentalité boobu noonu, ñoo xam ni ñëpp mu ñu nekk ci bureau yi. Ñoom sax xam nañ bureau yi bëri ñu fii si Sénégal, Sénégal bëriwul bureau. Léegi liggéey boo xam ne moom yaa ko moomal sa bopp moo gën. Loolu su ma leen di ñaax ma mooy ñu def tout, ñu def seen formation, am seen métier, mun a defal seen bopp, am seen xaalis, mun a mun si ter.
Ba tey rek seen émission Jotaay Jàng ak Tàggat fii ci télévision Touba TV, di émission bi waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu éducation et la formation. Kon nag fu ngeen mën a nekk rek tey jàkkaarloog télévision bi, te ngeen xam ne lii nga xam ne nii moom mooy émission bi lee, war ngeen caa mën a bokk, war ngeen caa mën a yëngatu. Touba TV ubbil na leen ay buntam ngir nag ñu waxtaanee liy jëmale réew mi kanam, ndax nag am réew am njàng moom moo ko yore ak tàggat, ndax tàggat boobu ci lay koom gi di génnee. Wante tamit li nga xam ne nii moom la ñu xalaat ne moom mooy yore réew mi ëllëg, wala bokk moom mooy soqali réew mi ëllëg ci jamono ji ñuy wax émergence, ak li nga xam ne nii moom la ñu yëkkati ci réew mi, ndaw ñi ñoom ñoo ko war a mën a yeggale. Kon ci perspective yi, RCA yi tey, lan mooy seen jubluwaay ci at yi nga xam ni moom la ñu jëm?
Waaw, suñu perspective mooy dañu bëgg a tendre vers un réseau national. Parce que nord am na réseau, est am na réseau, sud am na réseau, centre am na réseau. Dakar am na réseau. Man ñun ñoo représenté réseau Dakar. Léegi nag ñu dañu bëgg réseau boobu nekk réseau national. Que Sénégal bi yëpp di yëkkatee doo di doorandoo. Ñun ñëpp ñu am les mêmes objectifs, les mêmes stratégies d'insertion. Loolu mooy suñu mbébét ci yi di ñëw. Suñu mbébét aussi bokk na ci ut benn jumelage dans les pays extérieurs. Parce que dëkk bu nekk am nga sa façon booy defee. Xëy na boo ci kaw jumelage mën nga faa jàng loo xam ne nii dina la permettre boo ko indee ci sa dëkk, adapté ko ak say réalité du milieu, dina la indi yokkute ci yow. Loolu tam ci suñuy perspective la bokk. Ensuite, suñuy perspective toujours, bëgg nañ aussi ubbi partenariat bi, c'est-à-dire ministère ba ñu nekk, ñu jàppale ñu ba nga xam ne nii convention de partenariat dina gën a yomb ci suñu. Voilà. Ensuite fexe ba nga xam ne nii tamit, comme ni ma ko waxee sànq, RCA yi, c'est-à-dire responsable des cellules d'appui à l'insertion yi, dinañ am ay arrêté ministériel boo xam da leen di reconnaître.
Surtout.
Voilà, jox leen gëdd.
Def naa loolu moom mooy jiitu sax partenariat yi ak jumelage yi. Kayit yi nga xam ni daal mooy tax, parce que nit ku nekk war na am carte d'identité.
Dëgg la, voilà, ñu am carte d'identité, réseau bi aussi mu am reconnaissance. Ñu ngi dox ci reconnaissance juridique, parce que nee naa dañuy door a juddu, 2 ans rek la ñu amagul. Et pourtant ci 2 ans yooyu, chaque année dinañ teg plan de travail annuel, am ay activité mensuelle ak bimensuelle, te di koy doxal, di koy évaluer. Am ay partenaires yu bëri, lu ci demee ni IFEF, mooy Institut de la francophonie pour l'éducation et la formation, mu ngi accompagner. D'ailleurs, pas plus tard que l'année dernière, partagé nañoo ak moom benn plateforme boo xam ne test la, te Sénégal ci pays yi ñu testé la bokk. Instant yi lu tolloog 124 étudiants yi ci centre yi ma lay wax, ñu ngi leen di suivre ci biir plateforme boobu. Plateforme bi dina am ñu mën a gis visibilité, parce que ñoom seen mbébét bu antoo, entreprise yi nekk ci Sénégal gépp dañu ne ci plateforme bi. Étudiants yi génn ci école yëpp ne ci plateforme bi, acteurs yëpp ne ci plateforme ñuy gisee. Parce que bon, internet dafa xew, mooy TIC. Donc ñun tamit ñu ngi ñaan mbébét boobu mu antu. Donc lu ci mel ni IFEF, mu ngi déjà, ñu ngi en action, ñu ngi ci continuer. Donc di ñaan membre réseau bi ak ñëpp ñu gën a taxaw ci action yi demee noonu. Di ñaan tamit képp koo xam ne ni acteur nga, mooy comme ni ma la ko waxee sànq, acteurs yu dispersés yi te ñu bokk même métier, direction de la formation professionnelle, ONFP, ANPEJ, ñun ñëpp ñu fexe ba lënkaloo, di yëkkatandoo, di dóorandoo, parce que daanaka objectif yi benn la. Te ñu éviter lu ñuy naan redondance. Mêmes objectifs, ku nekk ne ci wet gi di dóor.
Fekk nag li ngeen di defandoo benn la.
Benn la, benn la. Donc répétition lay doon te kenn du yëg sa morom. Donc loolu réseau bi donc dina permettre mu gën a am visibilité. Donc di ñaan autorités yi vraiment ñu gën a dégg lii ñuy wax nii, gën ñu may ouverture, gën ñu may opportunité ñuy participer ci lu bëri, ndax réseau bi gën a am visibilité.
Tey jii wax nga léegi ne da ngeen di gunge ndaw ñi ci biir école bi, wante suñu génnee tamit ba ñuy am seen këru liggéeyukaay wala ñu jël leen ñuy liggéey, ci xayma bu yaatu rek, ñaata ngeen gunge tey ba tey ñoom ñu ngi ci seen biir liggéey?
Gaa réseau bi booleegu ko link, mais mën nañ koo xayma ci ay établissement établissement. Parce.
Par exemple, lu ci mel ni Delafosse, moom ci at mi weesu jàppale na lu tolloo 128 étudiants, 100 étudiants ak 23 yoo xam ne ni gunge na ko. Insertion nag dafa xaw a yaatu, ndax am na insertion durable, mën na am insertion boo xam ne à court terme la, waa temporaire. Donc mais ñoom noonu lañ koy xayma, ndax lépp insertion la. Donc jàppale lu tolloog loolu ci ay étudiants. Lu ci mel ni lycée Seydina Limamou Laye, moom dina dem ba 50 %. Maanaam genn wàll étudiant yu génn, dana fexe ba nga xam ne dina leen insérer. Lu ci mel ni man sama école mooy fi ma nekk, mooy le CFP de Dakar, dina jàppale ba 42 %, ndax ñun carrément économie familiale la ñuy def. Donc ñun ay hôtel Terrou bi la ñuy liggéeyal ak ay centre de couture yeeg yooyu.
Mais loolu sax daf ma tax a xalaat benn mbir. Yéen a ngi Ndakaaru, am ngeen ay hôtel yoo xam ne nii ñu ngi fii, su fekkente ne ci wàllu restauration la ñuy yëngu, am ngeen ay entreprise industrielle yu fii nekk, su fekkente ne kii. Mais ki nga xam ne nii mu nga Mbadakhoune ci centre ba fa nekk te amul benn entreprise boo xam ne nii mu ngi ko wër te foofu la war a yóbbu ay stage am, ndax yéen amul jàppalante bu ngeen mën a def, nit jógee fële foofa nga xam ne mooy sama dëkk ba lay ca Lumbe Gàllu, indi ko fii ci Ndakaar, mu def si stage am, mën a delluwaat foofu?
Ah kay, loolu nag mooy sax mi nga lancu réseau bi.
Waaw.
Réseau bi nag, looloo tax ma ne dañu bëgg mu national. Ba nga xam ne foo toll ci àdduna, boo nekkee Podor, foo mënti nekk, via réseau bi ngay indi say élèves, ñu jàppale ko, dina ko suivre fii Dakar.
Waaw, parce que nag li ci waa chance bi ci waa Ndakaaru am, ñu nekk ci région yi ak département yi amuñu ko.
Comme le contraire aussi mën na am. Nga nekk Dakar, bëgg liggéey ci service bi wala dara, fii ba Kédougou, réseau bi jàppale la, boo fa soxlaa yóbbu fa say élèves stage, ñu jàppale la ci.
Loolu
Donc link boobu la ñu bëgg a créer au niveau du Sénégal.
Loolu lu am solo la, parce que tey ñi nga xam ne nii ñu ngi waaj a yëngatu ci wàllu gaz ak wàllu pétrole, defe naa ne jëwriñ ji leen joboote muy ministère de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et de l'artisanat, ñu ngi xalaat ne dinañuy créer ay centres yoo xam ne dañ ciy former ay ndaw ñoo xam ne ni dañuy yëngatu ci wàllu gaz ak pétrole. Ñooñu tey war nañu war leen a mën a jël yóbbu leen Kédougou wala boog fi nga xam ne foofu la mbir ma amee, ngir daal di jànge li jëm ci wàllu ay or, ci miinu or yi ak yu ni mel. Loolu yéen tamit war ngeen cee mën a xelal li nga xam ni moom mooy kilifa gi, doonte am na ñenn ñu koy xelal.
Dëgg la, ci wàllum insertion moom, wax dëgg Yàlla, foofu dinañ xam ne réseau bi doon na nekk idée bu rafet ci jàpp li nga xam ne nii mooy formation professionnelle, mu am benn synergie fépp ci Sénégal. Foo mënti nekk rek ak loo mënti def rek, moo xam secteur d'activité boo mënti yëngatu rek, dina am koo xam ne nii moom ngay mën a.
Réseau bi daal ministère bi lay liggéeyal.
Voilà.
Suñ ko gën a yaatal sax, ñu ne réseau bi président de la République lay yaatal, parce que ay mission am mooy gunge ndaw ñi ñu am ci luñ jàpp. Waaw.
Mu ngi fi pour ñëpp. Wax dëgg Yàlla, réseau bi, parce que insertion wàllu ñëpp la. Insertion du loo xam ne nii da ngay cloîtré ci benn mbir rek ne man maa yor insertion. Ni ñu demee ba xalaat ne insertion dafa war a bokk ci mission pédagogique gu école, loolu nga xam ne insertion kon lu am solo la. Ndax jëriñul dara nga former nit ki bàyyi ko mu dem. Ndax njëriñu objectif formation mooy, surtout formation professionnelle, mooy mu am lu muy yëngatu.
Bien sûr.
Mu am insertion professionnelle. Maanaam nga xam ne nii dina mën a jëriñ boppam, jëriñ askanam, jëriñ, et puis loolu day indi apaisement ci réew. Ndax ay jeunes yu deful dara bu bëree, liñ naan la nature a horreur Du vide.
du vide.
Donc bu amul lu ko occupé rek, mu am leneen lu ko
Ami Dieng, ñu ngi jaajëfal bu baax. Xam naa dañuy jox kàddu gi kii di Idrissa Dia, di jaajëfal monsieur Kane mi nga xam ne ni moom mooy coordinateur bi wala bokk président réseau bi, moom ak ay kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Dafa mel ne ni émission bi jeex na, benn waxtu la, gaaw na lool, wante terewul liñ fi waxtaan am na solo lool. Nga tàggoo, nuyoo waale ñi nga xam ne ni ñu ngi jàkkaarloog yow te xàmmee la ci télé bi.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal comme ni nga ko waxee ci tàmbale bi, ci invitation bi. Di jaajëfal sama famille d'abord, ñoom ñëpp, xam naa ñu bëri ñu may seetaan. Di jaajëfal waa lycée Seydina Limamou Laye, rawatina professeurs yi, mais rawatina monsieur Ndiaye boo xam ne moom def na déplacement bi fii, ay ñoom monsieur Ndaw, madame Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Di jaajëfal monsieur Ndiaye bu baax a baax.
Di jaajëfal tamit lu baax a baax sama waa classe BTS 2EI, ñoom tamit xam naa ñu bëri ñu may seetaan, di kontaan ci seen seetaan mu ngi may seetaan, di seetaan télé bi. Di jaajëfal sama xarit yi yëpp ñoo xam ne bu ñu yëgee
Ak appel booy lancé jëmale ko ci ñeneen ndaw ñi gëmagul.
Ñu bëri bu ñu yëgee maa ñëw télé, dañ si kontaan, ñu ma doon encouragé, di ma ñaanal pour ma kii. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Léegi lu may ñaax jeune sénégalais yi mooy espoir est toujours là, espoir baa ngi fii ba léegi. Nañu bañ a Waaw, bu ñu yaakaar ni lépp yekku na, il faut ñu jógee Sénégal pour dem feneen pour mun a tekki.
Bu ñu xaddi.
Non, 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 non. Mun nañ juddoo fii, magee fii, tekkee fii si biir réew mi. Loolu c'est toujours possible. Nañ dëggalal seen bopp, ñu xam ni nit keneen du jógee feneen pour ñoo développer suñu réew mi. Ñoo koy développer suñuy bopp. Loolu moom il faut ñu xam ko, ñu liggéey si. Cellule d'insertion tamit, état bi jàppale leen Parce que seen liggéey dafa yaatu, mais seen moyen bëriwul. Parce que man dund naa ko, xam naa ni vraiment bugg nañ def, mais amuñu possibilité def ko. Entreprise yi tam, ma leen di ñaan ñoom, ay Senelec ak ay yeneen ak ay yeneen, ñu ubbi seen bunt yi, may jeunes yi stage, may jeunes yi liggéey, ñu mën a liggéey, ñu bañ a tëju rek mu am ay branlo affaire noonu quoi. Ñu bàyyi ñëpp affaire entreprise privée yi tamit ñu ubbi seen bunt yi, jël jeunes yi.
Idrissa Dia, cant ak ngërëm ñeel nañ la. Ma Ami, dafa mel ne ni tey li mu wax léegi, ñu def jox leen ay moyens, ce n'est pas de l'argent qu'on sort, mais juridiquement ak stratégiquement ñu ngemb leen, parce que defe naa ne loolu moom mooy solo si. Xanaa nga tàggoo waale ak appel bi ngay lancé waale auprès des entrepreneurs, enfin des chefs d'entreprise, mais également seeni tutelle boobu nga xam ne nii moom mooy ministère bi, wante tamit ñi ngi ñi lay seetal ñëpp.
Jërëjëf monsieur Ba. Déjà man yow dama lay remercier lu bëri, wax dëgg Yàlla, parce que ni ma ko waxee, émission bi ay kàngam rek lañ ko daan invité, muy acteurs yi niveau central. Te tey jii nga fexe ba wàcce ko à la base, jox ñu la parole, ñu mën a expliquer ce qui se passe. Loolu vraiment mënuñu lu dul la ko rafetlu. Ak képp koo xam ne nii jàpp na ci liggéey bi, di remercier suñu coordinateur réseau ak monsieur Ndiaye mi ko accompagné, ñoom monsieur Bousso. Donc jiital ci nag man sama borom kër monsieur Diouf, ndax lépp moom la. Voilà, la directrice du CFP de Dakar. Bon, sous son autorisation donc laa ñëwee fii. Ak collègues yi ñëpp ak tous les membres du réseau. Muy 23 établissements yi ci Dakar yi ak yi nekk ci yeneen régions yi. Vraiment appel bi may lancé mooy que suñu message bi, Yàlla na ko ñëpp dégg. Mooy acteurs yi nga xam dañuy yëngu ñëpp ci insertion. Su ko defee ñu may ñu plus d'ouverture, plus de visibilité. Surtout suñu ministère de tutelle, donc via le monsieur le ministre Dame Diop, mu dégg suñu appel, xam ne le réseau de Dakar existe et que ñu ngi tendre vers un réseau national, parce que li ñuy xeex moom la ñuy xeexal pour réseau yëpp. Dañ fi taxawale ñëpp tey. Donc may ñu plus de visibilité ak d'opportunité pour ñu mën a yeggale suñu mission, muy l'insertion des jeunes au Sénégal.
Ñu ngi jaajëfal réseau bi nga xam ne ni moom mooy yëngatu ci wàllu appui à l'insertion, muy RCA yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, tous ses membres nag ak nu ñu toll rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, tàmbalee ko ci ki nga xam ne moo jiite réseau bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal réseau bi tey, muy Ami Dieng di adjointe coordonnatrice bi, mu nekk adjoint coordonnatrice adjointe, mais également ki di Idrissa Dia, mu nekk di nekk formation deuxième année, loolu mu am solo ci wàllu industrie. Jaajëfal monsieur Ndiaye, jaajëfal monsieur Kane, di jaajëfal Pape Cheikh Bey mi nga xam ne nii moo nekkoon ci caméra yi, wante sëñ Dame nekk ci régie bi, moom ak Moustapha taxaw wax dëgg Yàlla lépp li nga xam ne nii moom mooy motuwaay yi ñu daal di koy teg ci yoon ba nga xam ne nii émission bi tey mucc na ayib lool lool lool. Ndax nag suñu xamee liggéey bi xew ci biir kër gi ak yeesalaat yi ak rafetalaat yi ak taaral yi am ci biir kër gi, moom moo tax ba lépp li nga xam ne nii tey mu xaw a jafe, wante ñoom taxaw nañ ci wax dëgg Yàlla ba lépp rek daal di yemb. Loolu nag dañ koy sante Jibril Ndaw mi nga xam ne mooy directeur des programmes, Mbacke Mbodj ko kii di directeur production, très bien, Mbacke Mbodj, ñu ngi koy ziar bu baax fële ca Louga mu nekk, Pape Cheikh Bey le chef des caméramans, en tout cas caméraman yi, régie bi, monteur yi ak ñëpp ñi nga xam ne nii rek ñu ngi seetaan télé bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Émission bi nag da ngeen ko fekkaat YouTube, mooy Touba TV l'officiel, wante su ngeen tapé jotaay jàng ak tàggat ci Touba TV da ngeen ko mën a seetaanaat. Dinañ leen ko tollantil tamit ci 15 fan wala boog ci bis bu ay bi balaa ñuy ñëwaat ci 15 fan yi nga xam ni moom la ñu jëm di jëm ngir beneen numéro boo xam ne nii jotaay jàng ak tàggat la bu nekkoon. Donc loolu ñu nekkoon ak yéen benn waxtu, ñu ngi leen di jaajëfal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.